Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, damay assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di wax ne inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitaabillah yawma xalaqa as-samaawaati wal ard minha arbaatun hurum dhalika diinul qayyim. Bushraa lanaa qad ataana al-juudu wal karamu lamma istahallat alayna al-ashhurul hurum. Fuzna mataaban ma'a al-ghufraani fi rajabin wa nartaji fi al-bawaaqi rawda man hurimu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw nuyoo lislaam boobu, yaa di jiital ci nuyoo bi sunu mbokki kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, di ci jiital Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Koso, waaye di siyaar itam soxna Bintu Mbacké moom it, di siyaar baax itam sunu gan yu mag yi nga xam ne ñoo fi teew, di ci jiital Serigne Bassirou Diop, di sët ci Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana, bàyyi ko fii ba Porte Recanati. Waaye di siyaar itam mboolem kuréel bi nga xam ne itam ñoom la àndal, buñ ci tuddee Serigne Babacar muy njiit la wala Serigne Modou, dina mën a yóbbaale ñëpp.
Maanaam yéen ñiy séddale, yéen ñiy séddale, yéen a ngi yàq, ndax seen foofu bari na coow trop. Comme nañu koy waxee at bu jot rek, am na loo xamante ne nii bu fekkente ne lii Moustapha Gueye di wax dafa leen intéressé wul, am na ñu mu intéressé. Ngir jëmmi Serigne Touba, ñun màggal moo ñu fa indi. Bëgg noo wax ak kenn nii, waaye nag wax dëgg fa Yàlla, ñun li muy wax dafa am njëriñ ci ñun te bëgg nañ koo teewlu. Kon ñu ngi leen di ñaan ngir jëmmi Serigne Touba ngeen teewlu fële ci biti. Am na couloir boo xam ne comme bunt bi mun ngaa génn dem waxtaan, mais ci biir salle bi, ngir jëmmi Serigne Touba, may leen ñu ak dal. Doo leen woo ay kan mënu ñëw, ay kilifa toog ngeen di waxal leen ñu ngi tuubaat bu baax. Dimbali leen ñu ngir jëmmi Serigne Touba, li muy wax daf ñoo ñor. Kon bisimilah, ñoo ngi tuub bu baax.
Macha Allah, jërëjëf ci kàddu yi. Xam naa di àggale nuyoo bi rek tey tënk, di ziar bu baax Sëriñ Baye Aliou Lo, di jëwriñu daayira bi, di ko ziar, di teg loxo bi, di teg nuyoo bi ci loxoom, mu jottali ñu ko ci mboolem daayira bi yëpp. Waaye di ziar bu baax itam sunu mbokki marocain yi nga xam ne ñoo fi ñëw ñoom it, di ci jiital Imam Rachid, di leen wax naqulu lakum ahlan wa sahlan fi manzilikum aw fi daarikum. Bu loolu jàllee, xam naa dañuy dugg rek ci thème bi, te mooy dañ koo tënkoon ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy dana waxtaane njariñal weeru rajab bi nga xam ne moom lañ nekk. Ñaareelu tomb bi dinañ waxtaane itam ngëneelu julli bi nga xam ne itam moo ci wàcc. Ñetteelu tomb bi itam dinañ waxtaane xéewal bi nga xam ne moom la ci suñu Borom subhanahu wa taala defal Cheikhul Khadim, te mooy gane gi nga xam ne Serigne Fallou Mbacké gane na ko ci àdduna. Weeru rajab dafa doon weer woo xam ne weer wu màgg la, bokk ci ashhurul hurum, muy aaya bi ma jàngoon léegi. Sunu Borom subhanahu wa taala wax ne limu bu weer yi fa moom mooy 12 weer. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran. Mu ne ci weer yooyu nag am na ci ñeenti weer yoo xam ne ay xurum lañu, maanaam suñu Borom moo leen wormaal. Ñeenti weer yooyu ba ci njëkk mooy Zul Hiqda ak Zul Hijja ak Muharram ak weeru rajab. Rajab moom yi nag bari lool ay ngëneel, bari lool itam ay xéewal. Ba tax na bu daan teru, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu daana ko gàttandoo ay xasiida, Di ci tagg ak di wax ngëneeli weeri rajab ak di wax itam may yi nga xam ne moom la ko fa sunu borom subhanahu wa taala defal. Bokk na ci bayit bi ñu tàmbalee léegi muy bushra lana qad ataana al juudu wal karamu lamma stahallat alayna al ashhurul hurum. Mu ne mbégte daal ñeel nañu ñun jullit ñi. Ñu ne ko kañ? Mu ne mooy bi nga xamee ne suñu borom ci ak tabam ak ay teraangaam ci lañuy taw féexalee weer yi nga xam ne mooy ashhurul hurum. Daan ne musna mataban maa al gufraani fi rajabin wa nartaji fi lbawaaqi rawda man xurimu. Làq nañ ak tuub bu ñu nangu ak njëggal bu ñu nangu ci weer wi di weeru rajab. Kon weeru rajab weer la woo xam ne weeru njëggal la, waaye weer la woo xam ne itam weeru itam tuub la, jéggal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala say bakkaar. Mu ne itam ñi ngi yaakaar itam ci ñetti weer yi nga xam ne moo ci des, muy zul hiqda ak zul hijja ak muharram. Lañ cay yaakaar mooy sunu borom dàkkul ñu ñi nga xam ne da leen a xañ ak njub, te mooy ñi nga xam ne da leen a xañ rek yoonu lislaam. Kon weeru rajab weer la woo xam ne wu màgg la. Bokk na ci ak màggam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu rañaanee, te mooy ci guddi Kazu Rajab bi nga xam ne moo ñu fi tax a daje, nee na bi mu rañaanee ci guddi gi, wan nañ ko fa ak dex boo xam ne moo gën a neex lem, moo gën a neex itam xetu misk. Ndax bu njëkkoon xet bu neex buñ ko daan misaal dëgg-dëgg, dañ ko daan misaal ci xetu misk. Nee na ma laaj Jibril ne ko: yaa Jibril, dex gi ana kan moo ko moom? Kan la ko Yàlla jagleel ci mbindeef yi? Nee na mu ne ko mooy ñi nga xam ne dañ daan bari luñ daan julli ci yow ci weeru rajab. Kon weeru rajab weer la wu màgg woo xam ne bari na ay ngëneel lool, rawatina itam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey nee na itam ca biir àjjana am na ca dex boo xam ne rajab la tudd, te dex googu itam moo gën a weex am soow, moo dàq itam lem. Waaye ña ko Yàlla jagleel mooy képp koo xam ne mas naa woor benn fan rek ci weeru rajab, bu ëllëgee suñu borom subhaanahu wa taala dina la màndal ca dex googee nga xam ne moo nekk ci biir àjjana. Ba tey wax na itam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam, kullu naasin jiyaun yowmal xiyaama. Bu ëllëgee yowmal xiyaam, mbooleem mbindeef yépp dinañ xiif, waaye nag ba mu des yonente yi alayhimu salaam ak ñi nga xam ne dañ daan woor weeru rajab ak ñi nga xam ne itam dañ daan woor weeru ramadan, daan ca def ay barkeelu di ca naafila. Nee na ba léegi yomal xiyaam ñooñu xiifu ko ëllëg yomal xiyaam, suñ borom subhaanahu wa taala dina leen ca musal. Ba tey itam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas nay dox ànd ak ku ñuy wax Sawbaan radiyallahu taala anhu, ba ñu romb benn armeel wala ay armeel, ay barab. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw di jooy jooy yu metti. Sawbaan laaj ko ne ko: yaa rasulallah, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lan moo waral jooy yu metti yi? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa Sawbaan, armeel yii ñu romb de, suñu borom subhanahu wa taala daf maa wan ne mboolem ñi nekk ci biir armeel ñi ngi leen di dugal. Loolu laa leen yërëmee ba tax may jooy. Daane ko waaye Sawbaan, ñii de buñ xamoon gëneel li nekk ci rajab, buñ ci wooroon benn fan rek, suñu borom subhanahu wa taala dina leen teggi seen metti gii ñu nekkee. Sawbaan ne ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kon woor benn fan ci weeru rajab day tax suñu borom musal la ci mbugalum bàmmeel? Mu ne ko: wallazi nafsi bi yadi Muhammad bi yadihi, maanaam képp koo xam ne woor na benn fan ci rajab wala nga fanaane ca naafila benn fan rek ci weeru rajab, sunu borom subhanahu wa taala dina la bindal jaamu Yàlla am at, at moo xam ne dangaa fanaane naafila guddi ya, waaye dangaa yendoo woor koor ya. Kon rajab lu màgg màgg la loo xam ne Ngëneelam kenn mënu koo takk, kenn mënu koo itam waxtaane ci jataay bu mel ni jataay bu gàtte nii. Ba tey wax na ne itam ku woor benn fan rek ci rajab, sunu borom subhanahu wa taala warlul na la ngërëmam. Kon woor ci rajab bari na lool ay ngëneel. Dafa mel ni waxtu bi daf ñoo xat, moo tax dañuy tënk rek, dañuy bàyyi lu bari. Naka noonu bu ñëwee itam ci Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, moom weeru rajab fonk na ko fonk koo xam ne dafa jàppoon ne sax moom ci boppam moo ko moom. Am na xasida bu mu tënkee liya marhaban bi rajabi, nga xam ne daf cay wax ngëneel yi ko sunu borom subhanahu wa taala defal ci weeru rajab ak may yi mu ko may itam ci weeru rajab. Mu ne lam yanxuni wa laysa yanxu abada zaati asan bi maxwi baaqin ubida yanxuni yannafu bi gayri durri wa umri xad saara xayra birri. Mu ne ci weeru rajab daal sunu borom subhanahu wa taala soreelal na ma ci lépp loo xam ne rek aw ay la, lépp luy aw ay sunu borom subhanahu wa taala dàqal na ma ko ci weeru rajab. Waaye lépp loo xam ne itam ngëneel la, njariñ la, sunu borom subhanahu wa taala indil na ma ko ci weeru rajab. Am na xasida bu mu tënkee itam yawmi arbu'aa'i rajabin, maanaam bisub àllarba ci rajab, di wax ngëneel yi ko ci sunu borom subhanahu wa taala defal. Mu ne yuusilu lir rabbul jamilul baaxi maa gaaba an akaabiri sultaani. Ci weeru rajab sunu borom subhanahu wa taala defal na ma ci loo xam ne nit yàlla yi gën a màgg sax umpale nañ ko. Kon Cheikh Ahmadou Bamba weeru rajab daf ko jàppe woon aw weeram, yëmalewu ko woon dara. Am na xasida bu mu tënkee itam yum na kasi shahrika rajab. Xasida boobu moo tàmbalee ci yaqulu laa ilaha illa allah kulli wa laa ilaha illa allah rabbil ilahu wa nabiyu ahmadu wasilati lahu wa inni ahmadu karamati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Xasida boobu ca tarjumaan ja Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ginnaaw bi mu jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbi wa habli kaatibi hadihi al-huruf wa li kulli man yaqra'uha bi fadlika wa juudika wa karamika wa bi jaahihi sallallahu taala alayhi wa sallam fi kulli sanatin wa fi kulli shahrin wa fi kulli usbu'in wa fi kulli yawmin. Lan la koy may? Yum na kasi shahri rajab. Ginnaaw bi mu jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi, dafa wax ne yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga may ki nga xam ne moo bind téere bii, mooy bind araf yi te mooy xasiida gi, ak képp koo xam ne jàng na xasiida gi. Maa ngi lay ñaan yow sunu borom subhanahu wa taala, ci sa tab ak ci sa ngëneel ak ci sa tedd nga may ko ci bépp at ak ci bépp weer ak ci bépp semaine ak ci bépp bis sax, nan ko defal ci barke weeru rajab. Kon xasida boobu képp ku ko jàng rek jàppal ne am nga ngëneelul weeru rajab bi yëpp. Kon xasida la bu mat a fonk, mu tàmbalee ci yaqulu laa ilaha illa allah kulli wa laa ilaha illa allah. Kon Cheikh Ahmadou Bamba rajab fonkoon na ko lool, fonkoon na ko lool, ba lim ci wax bari na, waaye ni ñu ko waxee léegi dañuy tënk rek, moo tax yi ci bari dañ koy bàyyi ngir bañ a tënk waxtu bi. Naka noonu itam ci weeru rajab bi itam xam nañ ne ci la julli wàcce woon, asalawaatul xams, xam nañ ne ci la julli wàcce woon, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon ci boromam subhanahu wa taala, mu jox ko julli. Julli nag doon loo xam ne mooy ponk bi gën a màgg ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon ko lool, daan ko soññee lool itam, ba daana wax ne inna awwala ma yuxaasabu bihi al-abdu yawma al-qiyaama min amalihi salaatu, fa in salahat faqad aflaha wa anja, wa in fasadat faqad xaaba wa xasira. Jëlee nañ ci Abi Hurayra mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yawmal xiyaam li sunu borom subhanahu wa taala di njëkk a xool ci jaam bi Mooy ay julleem bu fekkente ne baaxoon na, suñu Borom subhanahu wa taala dina ko muccal, dina ko itam texel. Kon julli moomu ak ngëneelam yu bari yooyu ci guddi gi nga xam ne moom la ñuy màggal ak ci la wàcc. Naka noonu itam jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne jëlee na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ndax kenn ci yéen bu fekkoon ne ak dex dafa nekk ci buntu këram, mu day sangu bés bu set juróomi yoon, ndax dana dese ak tilim? Ñu ne ko déedéet. Mu ne fa daalika masalu salawaatil xams yamhu llahu bihinna alxataaya. Mu ne julli yu juróom itam noonu la mel, sunu Borom subhanahu wa taala da ci far ay ñaawteef. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: as-salawaatul xams wal jumuatu ila al jumaa kafaaratun lima baynahunna. Julli yi juróom, julli bu nekk ak moroomam, lépp loo defoon ci diggante boobu ci ay ñaawteef, sunu Borom subhanahu wa taala mën na la koo jéggal bu fekkente ne bàkkaar bu mag bokku ca. Naka noonu itam àjjuma ba àjjuma, boo jullee àjjuma ba ba àjjuma bay dellusiwaat, diggante boobu li nga fi def, sunu Borom subhanahu wa taala daf la koy jéggal bu fekkente ne bàkkaar bu mag amu ca. Bàkkaar bu mag nag bari na lool, man na 20. Bokk na ca naan sàngara, jëw, fen ak yu bare bare bare. Xëy na loolu taxul waxtaan yi jub tey, waaye bari na lool. Ba tey itam julli bokk itam ci li gën a gaaw a far bàkkaar. Xadis bi ñu bëgg a nettali itam daf koy firndeel. Jëlee na ci Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am benn waa joo xam ne dafa masa fóon jigéen, ngeen jéggal ma, ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: yow Yonente bi, man de mbir dal na ma, ndax def naa loo xam ne waruma. Bi waxee loolu, sunu Borom subhanahu wa taala wàcce aaya: wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulfan min al-layli inna al-hasanaati yudhibna sayyi'aat. Su Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko ne ko kon fonk julli tey góorgóorlu ci julli, ndax yu rafet yi dañuy far yu ñaaw yi. Bi ko waxee loolu, waa ji ne ko: ndax lii ci man rekk la yam? Mu ne ko déedéet, mbooleem sama xeet bi, li jamiihi ummati kullihim, mbooleem sama xeet bi rek dugg nañ ci biir. Kon julli day far bàkkaar, day tax itam nga gën a jege sa Borom subhanahu wa taala. Boo demee ci Tasawudu Sixaar, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu nee na: wa'lam bi anna salawaatil xamsa faridatun xataan wuqiita labsa. Nee na julli yu juróom, na ngeen xam ne farata la joo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala moo ko farataal, muy farata ju dog yoo xam ne moo ko farataal ci jullit ñi. Julli moom nag am ay melo. Li tax ñuy waxtaane julli mooy dañoo bëgg ñu xam ne bis bi maanaam mooy anniversaire julli, mooy anniversaire julli. Te julli moom itam am melo woo xam ne itam moom la ko nit ki war a defee. Boo demee ci Jawharu Nafis, melo yi ko war a defee itam ngir nga mën cee jariñu, sëriñ bi indi na ko. Nee na: fa kullu ma anil xushuu'i yusxilu lada salaati kajtanib yaa rajulu. Maanaam booy julli, julli yu juróom, na nga fexe ànd ko ragal, fexe ànd ko teewlu, bàyyi xel sa Borom subhanahu wa taala. Ndax nee na: qad nassa fi taarifihi man alima bi anna lissalaati nuuran azama wala nuuran azuma. Nee na borom xam-xam yi wax nañ ne julli dafa am leer bu màgg boo xam ne moo ci nekk, te wa anna zaaka nuura tashruqu bihi qalba musallin xaashi'in fantabi. Nee na leer boobu ki ko mën a amee dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne buy julli dina teewlu boroomam subhanahu wa taala. Mu wax itam ne: wa'taqidan anna salaataka xuduux bi sajdin wa bi xiyaamin wa rukuux. Xamal ne julli lépp rek ak toroxlu la ak bàyyi xel Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, moo xam ca sujjóot ya la, moo xam itam ca rukkoo ya la, moo xam itam ca taxawaay la. Mu ne kon nanga ko fonk bu baax a baax, wa xaafisan ala salaati, ndax innaha xayrul ibadaati fa azim sa'naha. Nee na nga fonk bu baax julli, ndax moo gën ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi, kon na Mbiram laa tatruki sheytaana xatta yalxaba bil qalbi laa tamil lahu fa tu'taba. Nee na bul bàyyi mukk seytaane muy fowee ci sa xol ba tax ngay sàgganee julli. Kon loolu moo doon ñaareelu tomb bi. Ñu jëm rek ci tomb bu mujj bi, te mooy Serigne Fallou ak Kazu Rajab. Xam naa foofu dañuy bàyyi kilifa yi bu ñu ñëwee, incha Allahu rabbi, ñoom ñoo ñu ci gën a jël waxtaan bi. Su ko defee ñu bàyyi leen, incha Allah, lañ ñu cay jox ñu mën koo doyloo. Kazu Rajab bokk na ci xéewal yi nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala xéewal na ko Cheikh Ahmadou Bamba, muy Serigne Fallou Mbacké, gane àdduna bi nga xam ne gane na ko ci àdduna. Moom Kazu Rajab moom di xéewal bu mag boo xam ne sëriñ bi wax na ne doon na ko séentu, waaye tey wax na ne bi mu ganee àdduna moom Cheikh Mouhamadou Fadal rek, suñu Borom wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko jox ma ko muy sama féete, mu féetale ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey Kazu Rajab moom itam Serigne Fallou Mbacké radiyallahu taala anhu def na ko itam lu toll 6 at ci ak dundam door fee bàyyi ko. Def na ko lu toll 6 at ci ak dundam door fee bàyyi ko, ngir sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala ci gane àdduna bi mu gane àdduna ba mën a liggéeyal Cheikhul Khadim. Wax nañ ne bu Kazu Rajab daan jot ci guddi wala ci ngoon rek bu jotee, dafay dem Daaru Salaam, fanaane foofa ay jaamu Yàllaam, def fa ay naafilaam, sant sunu Borom subhanahu wa taala. Bu xëyee nag ñëw Tuuba, jaar kër Sëriñ Afiya Ñang, fa lay nekk ba julli tisbaar wala ba julli tàkkusaan door a yeewi ko. Wax nañ ne def na ko 2 at, Sëriñ Afiya Ñang moom doon fee bàyyi ko, ndax Sëriñ Afiya Ñang mi ngi fi bàyyi ko 1964 ba 1968 bi mu fiy jógee, continué woon na doon ko def moom Serigne Fallou radiyallahu taala anhu. 1966 nag la wax ku ñuy wax Serigne Modou Mamour Niang ne ko na ngeen fonk bis bii di Kazu Rajab, ndax kat fonk naa ko lool, ndax gane gi ma ci gane àdduna ba mën a liggéeyal Cheikhul Khadim. Moo tax saa bu yegsee tey ngeen koy gis may dem Daaru Salaam di fa fanaan ngir sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala ci gane àdduna bi nga xam ne gane naa ko àdduna ba mën a liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Mu doonoon koo xam ne itam ku amoon ak taalibe la, doonoon koo xam ne itam léppam daf koo jaay jëndee ko ak taalibe. Ni mu ko daan waxee, du ma doom joo xam ne damaa bëgg a doon lu baayam wala taalibe boo xam ne dafa bëgg a Cheikh, man daal ab taalibe rek la. Te loolu mu waxoon la ko waral mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu daf leen a woowoon moom Serigne Fallou ak Serigne Modou Moustapha ak Cheikh Massamba Mbacké ak Serigne Mor Rokhaya Bousso, ngir bëgg leen a jariñ. Tax mu woo leen ne leen damaa bëgg ngeen xam ne lii fi nekk, lii ne ci man, nekkul loo xam ne bokk ak kenn moo ci tax a jariñ, waaye li ciy tax a jariñu mooy doon ab taalibe, jaayante def ni taalibe yiy def, loolu moo ciy tax a jariñu. Keroog lañ jébbalu ñoom ñëpp jaayante sëriñ bi. Waaye bañ ci jógee itam teewul Serigne Fallou radiyallahu taala anhu bindaat na ay bayit yoo xam ne daf koo joxaat sëriñ bi ngir di ko feddaliwaat njébbalam joojee. Te mooy yaa ayyuha shaykhu nafiisul murtaja, yaa fatihan maa kaana qablu murtaja. Bayit bi si yooyu muy xamal sëriñ bi ne ko yow sëriñ bu gànjaru bi, yow mi nga xam ne mboolem la tëju woon ci ay xeeti yiw yaa ko ubbi, maa ngi lay xamal ne jur gi nga ma jur dama ko fas yéene jaay jënde ko ak taalibe. Ginnaaw boo ko jëndee nag ba noppi, maa ngi lay ñaan defaat naa ko addiya. Boo ko jëndee ba noppi defaat naa ko addiya. Kon Cheikh Serigne Fallou ku bari woon ak taalibe la, tey léppam itam ak taalibe la. Doonoon koo xam ne itam ku bari woon itam xikma la, manoon a jàngale lool, rawatina ci xeeti jàngale yu xorom ni nga xamee. Dañuy wax ne dafa am bis benn waay boo xam ne dafa mos a ñëw ci moom ne ko dama amul xarum tabaski ba noppi itam buñ tabaski ba ca suba itam dama am tudd te yow laa ci yaakaar.
Sëriñ Fallu radiyallahu taala anhu daal di am ci kum ko yebal ne ko boo demee mu xoolal la ci xar yi nekk foofu. Ba mu demee ñu jox ko xar moo xam ne xëy na dafa xaw a sant Sekk. Mu wommataat xar ma ñëw ba ci Sëriñ Fallu, yeew ko ci kanam Sëriñ Fallu di jàmbat xar mi melo yu mel ak ñàkk a mënal bi ko ñàkk a mënal dara. Bi mu noppee daal di ak Sëriñ Fallu, man daal bu ma soñoon ci xar yar yi lay am. Sëriñ Fallu daal ne ko xar yar yi de ñi yaru ñoo ko tax a jóg, ñi yaru ñoo ko tax a jóg, ndax boobu dafa doonoon koo xam ne ak seen wax la. Moo tax Sëriñ Fallu tontoo ko noonu ne ko xar yar yi ñi yar ñoo ko tax a jóg. Naka noonu itam bokk na ci ay jàngaleem, am na koo xam ne dafa ñëw di ko laaj lan la lislaam wax ci cigarette, lan la lislaam wax ci cigarette. Sëriñ Fallu laaj ko ne ko lan mooy cigarette, ndax yor nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko génneel ma xool. Mu génnee cigarette bi, waaye amul almet bu ko taalee. Sëriñ Fallu ne ko looy seet? Mu ne ko almet. Mu ne ko yoroo ko? Mu ne ko dee. Mu ne ko nañ ko wuti. Ñu dem wuti almet ñëw jox ko, mu taal, tàmbalee tux di tux di tux di tux di tux di tux ba tux bi des tuuti, mu bëgg koo sànni. Sëriñ Fallu déet waaye àggaleel, àggaleel. Nee na ma ne ko ah kon damay lakk di. Mu ne ko déet, àggaleel rek, ginnaaw xam nga ne kon dangay lakk, boo ko bàyyiwul itam noonu rek, boo ko bàyyiwul itam noonu rek, kon tux baaxul. Laaj boobu itam mel na am ko ko laajoon Cheikh Bamba, benn naar boo xam ne ci naar yi gànnaar yi la bokkoon, ma juumul. Mas naa laaj Sëriñ Tuubaa ne ko mbirum tux daal borom xam-xam yi dañ cee wuute lool, ma bëggoon cee xam yow loo ma ci wax. Sëriñ bi ne ko xanaa kon de loolu day mel ne mooy lu lënt. Mu ne ko waaw waaw, ndax lu lënt mooy loo xam ne borom xam-xam yi waxuñu ak daganam, waxuñu ak araamam. Sëriñ bi ne ko lan la Laxdari yu jàngaloon? Mooy mukallaf balaa def dara dafa war a xam la ca lislaam àtte ba pare. Bu xamul la ca lislaam àtte ba pare nag mu bàyyi ko day gën. Wax nañ ne keroog naar ba ca la gas ba mu xóot suul cigarette ba daal di jébbalu ci sëriñ bi. Kon ku amoon xikma la moom Sëriñ Fall. Naka noonu itam am na keneen ku ñëwoon itam doon ko wax ne ko man de ñetti rab dañ maa sonal ci àll bi, golo ak galo, wala ñaar ko golo ak galo dañ maa sonal ci àll bi, muy ñaari kaaf, waaye ko ñaari kaaf dañ maa sonal ci àll bi. Sëriñ bi ne ko ñaari kaaf da ngay jël benn kaaf rek mu fajal la ko. Mu ne ko ban ak ban moo la sonal? Mu ne ko golo ak galo. Sëriñ bi ne ko da ngay wut cartouche rek muy fetal, boo wutee cartouche rek mucc ci ñoom ñaar ñëpp. Kon ku amoon xikma la moom Cheikh Mahamadou Fadal, ku mënoon a jàngale itam. Waaye bu ñëwee ci mujjantal bi itam, li ñuy tëjee rek mooy liggéey bi nga xam ne liggéeyal na ko Cheikh Ahmadou Bamba ci Touba. Serigne Fallou radiyallahu taala anhu, ku ne xam ne ne fondement wu jumaay Touba, waaye moom moo ko yeggale. Kon moo matal mébétu Serigne Touba ci Touba. Tey wax ni ne xeer bi ñu tabaxee jumaay Touba, Serigne Fallou moo ko njëkk a yit Serigne bi. Keroog ba mu ko yitee, Serigne bi dana ko yow de doon nga ma sonal rek ci ay leetar di ma wax ne danga maa bëgg a liggéeyal, waaye xamal ne kon liggéey baa ngoog. Keroog la ko jox liggéeyu jumaa ji. Naka noonu itam bokk na ci yi nga xam ne defal na ko sëriñ bi, mooy ku ne xam ne ne Sëriñ Fallou yoon bu jógee Thiès jëm Touba moom moo ko fi indi. Ku ne xam ne ne Touba dëkk la boo xam ne bu naqari woon a dem la, waaye ci ndimbalal sunu borom subhanahu wa taala ci ay Sëriñ Fallou Mbacké radiyallahu taala anhu ci la fexee ba Touba am tëli boo xam ne dafay bàyyi ko Touba Thiès. Loolu mel na ne mi ngi am ci 1953 jàpp 1957. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne liggéeyal na ko sëriñ bi. Bokk na ci itam yim liggéeyal sëriñ bi ci Touba. Ku ne xam ne itam marché Ocass moom moo ko fi def. Marché Ocass moo ko fi def. Wax nañ ne bi mu bindee tur bi, mag ñi dañoo jàppoon ne Ocass ga nekk ca Makka, ndax booba Ocass lañ koy woowee. Sëriñ bi daal ne leen déedéet, daal di bind ayin kaaf zaay, daal di leen nii laa ko tuddee Ocass, maanaam foo xam ne daal da nga fay mën a dimbandikoo bu julli jotee nga dem ci jàkk ji. Moo tax daana wax ne wutal naa leen ab marché, wutal leen itam ab jullikaay. Bu julli jotee na ngeen fi bàyyi marché bi dem ca jullikaay ba, bu waxtu wu liggéey jotee itam ngeen bàyyi dem ca liggéey ba. Kon loolu bokkoon na ci yi nga xam ne liggéey na ko. Naka noonu itam forage moo ko njëkk a tabax itam ci Touba. Forage moo ko njëkk a tabax ci Touba ci atum 1948. Forage bi ñuy wax forage Daaru Mannaan moom moo ko fi indi.
Loolu bokk na ci liggéey bi mu liggéeyal sëriñ bi. Naka noonu itam Touba tey bu demee ba mu am ay yoon, am ay mbedd, maanaam ñu lotissé ko, loolu itam ci ak ayam, ci ndimbalam la ko sunu borom subhanahu wa taala jagleel. Loolu mi ngi amee woon ci atum 1960 ci la ko defee. Naka noonu itam gaar bu ndaw itam moo ko fi def. Naka noonu itam téléphone, tey jii Touba bu demee ba boo mënee woote téléphone wax ne allo mu ne la allo, loolu itam ci ndimbalu Sëriñ Fallu moo ko fa indi. Naka noonu itam poste de santé itam moo ko fa indi. Kon lépp loo xam ne Touba mënu ko woon a ñàkk rek, Cheikh Mouhamadou Fadel ci ak ayam mën nañoo wax ne yooyu yëpp moo ko indi ci biir Touba. Xëy na loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala defal ko xéewal bi mu ko defal ci murid yi, murid yëpp bëgg ko, sopp ko, ndax dañuy wax ne ki ëppal njariñ nit ñi moo gën ci nit ñi. Kon bu ñu xoolee yëpp ay njariñ la yoo xam ne kenn mënu koo ñàkk, muy ay hôpital, muy fajukaay, muy marché, muy juma, muy ndox, rawatina ndox, ndox kenn mënu koo ñàkk. Kon yooyu yëpp ci ay liggéeyam la bokkoon moom Cheikh Mouhamadou Fadel. Kon xam naa dañuy bañ a guddal ndax kilifa yi dañ fay nekk, bu ñu mel ne Serigne Bachir wala ak Serigne Fallou. Serigne Fallou sax xam naa moom laa waxoon moom la ñuy jox waxtaan wi, waaye daa bañ, waaye dama ne ko yow la ñuy jox waxtaan wi nga waxtaan. Waaye xam naa ñoom buñ ñëwee incha Allah li ñu wax ñoom ñoo li ñu fi wax ñoom ñoo ñu koy gën a xam, te it ñoo ñu koy gën a itam dund, ñoo ñu koy gën a dégg itam. Di jégalu bu baax a baax a baax, di siyaare waat mbokki taalibe yëpp, di wax ne mbooleem loo xam ne dëgg na ci kàddu yi rek ñoo ngi koy jégalu te xam ne matalik àlliwoo ji la ak gàtt xam-xam bi. Lépp loo xam ne itam jub na ci, ñu ngi koy sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala te di ko defaat addiya Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.